Enregistré leen vidéo yi, ndaxte tey Yaa Seyda lim ñu jàngal, amaana nee naa buñ toogoon atu Yàlla sax du ñu jeexal. Yaa Seyda, sànq yaa ngi koy souligner, relation Ousmane Sonko ak ki nga xamante ni moo di l'actuel président Bassirou Diomaye Diakhar Faye, seen relation mu nekk lu doy waar. Mën nañ ne l'actuel président, avril 2023 prison, avril 2024 palais. Xale yi noonu lañ koy woowee. Mu nekk passage bu doy waar, mais lépp dañ naan suñu borom da cee dugal loxoom, lépp mbiru Yàlla la. Tey ban jàngat nga am ci nouvelle ère politique bi?
Soxna Aïssa, man awma ci benn jàngat. Man dama gëm Yàlla te wóolu ko.
Ndeysaan.
Xam nga fii laa toog, fii ci barab bii, heure bii daaw wala ci at yi passé. Qul illahumma malikal mulk, nguur Yàlla ko moom.
Dëgg la.
Moo koy jox ku ko neex.
Dëgg la.
Jox la wa tuutil mulk daf koy joxe. Waaye bu demee bay jeex da koy buddi.
Da koy buddi.
Gis nga ni ñuy demee ba président Macky Sall, ñu ko gënoon a bëgg sax, commencé di ko critiquer.
Dem. Dëgg la.
Commencé parce que ca Senghor, ba ca Abdou Diouf, ba ca Ablaye Wade. Gis nga Ablaye Wade 2012, ni ko nit ñi commencé diaboliser.
Effectivement, ba mu naan day def troisième mandat.
Xoolal Macky mu ngoog mujj gi kenn bëggatul gis, na dem na dem a dem a dem rek.
Na dem.
Parce que Yàlla day buddi nguur buy jeex. Waaye bu la koy jox nag dafay yomb. Tuutil mulka man tasha. Moo tax joxe bi day yomb.
Ndeysaan, moo tax mu yóbbu ci Jomaay.
Mooy tax mu yomb. Xam nga dama wax ni fii laa ko waxee, ma ne ume prison wooree palais.
Dëgg la. Kon bokk nga ci ñi ko wax.
Fii defe naa xale yi sax TikTok nañ ko.
Ndeysaan.
Te nag ñoom ñaar ñooñu ma am ci yaakaar.
Macha Allah.
Xam nga lu tax ma am ci yaakaar? Parce que ñoom ñaar ñëpp ay jullit lañu.
Dëgg la.
Te gëm naa ne jullit du war moroom ma. Te nag taal bu Yàlla taal, sànni sa matt gën fay ko.
Dëgg la.
Gis nga Yàlla bi ko ko jox moo ko koy gardeel. La maam baayu maamu yonent bi waxoon ba Abrahatul Ashram ñëwee di toj si Kaaba gi, jël ay gëléemam, mu dem ca moom ne ko delloo ma samay gëléem. Kooku ne ko yow nag yaa ñàkk fayda, lu toll ni Kaaba Yàlla gi nga nekk borom, ma ñëw di lekk di toj si Kaaba gi, laajoo ma Kaaba gi may toj, bu du nga may laaj ay gëléem, yow de bett nga ma. Mu ne ko inna lil bayti rabban sa yaxmi, Kaaba gi am na borom, dina ko sàmmal boppam. Ca la wàcce alam tara kayfa faala rabbuka bi ashaabil fiil alam yaj'al kaydahum fi tadlil wa arsala alayhim tayran ababil.
Ndeysaan. Macha Allah.
Gis nga diggante Ousmane mii, xaw ma ko de, musuma koo gis.
Dëgg la.
Jomaay musuma koo gis. Seen diggante ku ko bugg a yàq, boo moytuwulee Yàlla wàcce tayran ababil, picc ya mu wàcce woon ca Abrahatul Asram ak ñay ya mu doon xeexe ji jëmale ko ca Kaaba, ku moytuwul loolu la Yàlla di wàcce sa kaw. Waa Sénégal attention, diggante bii ku mu neexul xaw ma lu lay neex.
Dëgg la.
Ñaari gor yu ànd, kii nekk naan yawa, kii naan mana, kii ne du man yawa, yaay man maa yow.
Yaay man maay yow.
Man day Seyda Fat Bintou defuma budul yéene leen jàmm.
Ndeysaan.
Di ñaan Yàlla, yal na leen Yàlla may ndam, dëkk bi naat.
Amiin.
Ay soxna ay sa suñu pétrole bi ñu savouré ko, gaz bi ak leneen li nu mu tudd zirco bi.
Wallaay waxati ko surtout ak gaz bi. Zircon.
Zirco mënuma koo wax, waaye zirco bi ma am jet privé Aïcha.
Waaw waaw.
Ajjuma ju jot ma daal di am samay fondation Seyda Fatou Bintou Diop.
Am ay fondation. Surtout ah ñu lay fekk si.
Ah ndeysaan, Xalifa Mbergane di ma ñëwal ci yii.
Ay waay, dégg lii yow.
Ah dégg nga loolu maa ko dugal ci biir Feeling, maa mën bés
Yaa sey yow defal lu la neex. Yow tout est permis.
Feeling Dakar.
Waaw.
Xalifa Mbergane di ma ñëwal yu baax yii.
Macha Allah.
Ajjuma bu jot ma ànd ak samay xarit ñu dem ziyaare ji yonent bi sallallahu alayhi wa sallam.
Waaw waaw. Man daal dee may yóbbaale màkk rek, dee ñuy yóbbaale màkk rek ñun.
Ñun déedéet doo ko soxla, da ngay am ma am.
Ah ah, jeex na tàkk.
Feeling Dakar am boo xam ne ci lay liggéeye.
Mais yow ànd ak yow màkk dafa neex.
Non nag tiitaruwuma de, waaye sama ànd ak man Màkka rek, man Seyda rek.
Ah da nga meilleur, da nga meilleur li xale yi di wax.
Xoolal loolu dara fayu ko.
Macha Allah.
Parce que nag ren incha allah defe naa bu ma juumul muy 33e bi.
Allah tàkkal
Waaw, kon nag lu waay def fanweeri déedéet 33e bi 34e bi rek wala ñu ànd umra, ñu ànd ak Tourel Travel rek.
balaa ngaa àgg ci 38e rek ñun nañ ànd ak yow. Ah, 34 ans. Waaw, dina ma neex de. Surtout dina ma neex de. Ah
Ah liwaa ul hamd, sama groupe yu bari yooyu.
la buñ paree ñu waxtaan ci.
Waa jeex na.
Seyna Ousmane am ñaari soxna, Bassirou Diomaye yor ñaari soxna, yaa ngi koy wax sànq.
Waaw.
Li nga xamante ne mooy wareefu jullit, ñeenti soxna. Ak ki nga xamante ne mooy son excellence, mu nekk président bi nga xamante ne moo njëkk am ñaari soxna.
Dund sunna rek.
Waaw waaw.
Fankihu maa taaba lakum mina nisaai mathna wa sulaasa wa rubaa fa in xiftum alla tuqsidu fil yat, fa in xiftum alla tuqsidu fa wahida.
Waaw.
Defe naa aaya bi noonu la. Xam nga léegi damay naax.
Da ngay jëm mag.
Mage laa def, dama koy bañ rek, waaye moom laa def. Xam nga li gën a neex mooy fu ma toll rek dama doon ñaan atu yonent bi.
Macha Allah.
Man daal ma jékki-jékki barki dem lañ ma doon defal sama anniversaire 26 mars.
Ah, yow yaa ak sama doom yéen bokk benn jour.
26 mars, billaahi. Ma daan ne ah, kon man li ma doon ñaan mbaadu day waaj a ñëw. Ma ne Yàlla Pareegu ma de.
Ma ngi ca yoon ba. Pareego, waaw.
Pareegu ma, ndax dama defoon ne heure bi dina fekk projet yëpp pare. Waaye nag Pareegul.
projet yi pareegul. Incha Allah.
Ndax pétrole bii nag bëgguma dem di ko fi bàyyi. Ñu ma ciy saraxal di ma Ici repos yaa Seyda, damaa bëgg a fekk pétrole bi.
Bul ko nangu.
Yaa rabbi, yaa rabbi, damaa bëgg a fekk pétrole bi.
Loolu bul ko nangu, incha Ah. Amiin, amiin.
Ñu daal di ànd nag, ma takk ci or yi. Ñu nga xam ne, xam nga dëkk bu am pétrole, da ngay jékki-jékki rek sa compte ñu woo la. Seyda, allo, banque bi woo la. Seyda.
Ndeysaan.
Nga ne naam, mu ne la dugalal nañ la sa 10 millions bonus bi nga war a am ci sa wàll ci pétrole bi.
Seyda mu ngi dundal loolu neex.
Non, mais ñu xool nag, ñu am Waaw.
Nga am relation ak première dame, deuxième dame. Yaa Seyda, yaa Seyda.
Ndeysaan. Ndeysaan, xam nga sax kee fi jóge, ndeysaan, sama xarit la woon.
Marème.
Marème Faye, ndeysaan, ku baax moom it. Ndeysaan, defaloon na ma sax passeport diplomatique.
Ndeysaan.
Ndeysaan, moom it ku baax la woon.
Macha Allah.
Bëgg diine l'islam, bëgg umra, gis nga sax ma nga ca umra ba.
Dëgg la, ma
Léegi nag ñii nag ñoom xam naa duñu sama ay génération. Ñun ñoo leen mag, waaye kon ma nekk rek seen tante, ndax Aïda Mbodj kat
Dëgg la. Aïda Mbodj mooy yaay Sonko.
gaynde la te moo fa boof. Waaye Aïda Mbodj comme sama mag la. Ah, Sonko ak Jomaay, ma nekk seen tante rek. Temps yëpp maa ngi wër, lijjanti naa ba sonn nag bokkook ñoom.
Link bi. Mais yow nouvelle gouvernement bi nag da nga ci war a dugg.
Waaye comme man
Sonko, waaw, nouvelle gouvernement bi, yaa Seyda am nga ci place de.
Ñoom de consulté guñ ma ba léegi. Ah waaye ay da ngaa bëgg lu ma neex rek. Xoolal, man ngaa garaawul. Yéen dugg leen rek.
Ah, ñun nañ dugg rek.
Man daal naa xaritoog ñoom rek.
Yow daal na pétrole bi ñëw ak yooyu rek, compte yi fees.
Man daal ndax man nag Yàlla dafa dogal man Amadou Ba sama càmmiñ la.
Ndeysaan.
Te nag maa ngi moom dañoo waxante woon ne bu gañee, man damay dëkki palais. Loolu laa ko waxoon, ma ne ko Amadou, man soxlawu ma dara, man naa dëkk palais rek.
Yow na nga dëkk palais rek.
Dëkk palais rek, bu ñu xëyee rek ubbil ma buntu yi. Gendarme yi Ne ma Loolu doom kat laa bëggoon ci nguur gi.
Nga ne escorté. Laay.
Xanaa loolu jafewul, xëy na ñoom Jomaay may ma ko.
Musul Nañ la ko may.
Benn appartement.
Loolu moom dañ la koy may, waaw.
Wala sax temps en temps rek ñu may ma weekend.
Non, yow dañ la koy may. Parce que yow da nga war a, waaw, yow dañ la koy may.
Weekend rek. Wala sax ñoom, comme ñoom dañoo bëgg diine.
Waaw. Mi ngi noonu nag.
Te Ousmane Sonko dafa jàng alxuraan.
Ousmane Solo mu cinq mi mu sell mi.
Léegi na ma jël Na ma jël may jàngal soxna yi alxuraan.
Léegi waaw, ñoom ñeenti ñëpp, ñaar ñee ñaar ñee nga teg ñëpp di leen jàngal.
Di leen jàngal.
Loolu neex na de.
Bu ma paree ñu daal di may dugal sama 4x4.
Waaw.
Gendarme yi indi ba ma ñibbi. Cortège bi bu ma xëyee ñu jël si ma.
Moom daal Moom daal na motaar yi wiiw wiiw rek, na wiiw wiiw rek.
Yaa Seyda ngi ñëw, ñu ne waaye yaa Seyda fu mu jëm? Ñu ne mais yaa Seyda mooy jàngal.
Mooy jàngal soxna yi.
Les premières dames. Ma daal di ñëw daal di Mais kon dinaa sañse de.
Mais loolu idée la de. Mais loolu idée la, yaa Seyda war a jàngal première dame yi au palais.
Waaw, yii man daal loolu nañ ma jox poste boobu rek, ay affaire ministre yooyu yëpp wóorul.
Yooyu yëpp garaaw.
Njàng bi soriwul.
Macha Allah, am nañ contentement, rey nañu, ñun kontaan nañ, doyaluñu sax, waaye dañ koy bàyyi ndax tey aljuma la.
Aljuma la, waaw.
Laylatul Xadri bi. Donc macha Allah, temps amul. Yaa Seyda Fat Bintou Diop nekkoon rek, macha Allah, ganu Feeling Dakar TV, ñu amoon contentement, mbégte, retracé ñu li nga xamante ne mooy Makkatal Mukarrama waaye.
Wallaay.